Jërë ngeen jëf mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu dem ko jukki, xam ngeen ne Noël dees na ko màggal, mu doon bés bu am solo ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di suñu mbokku chrétien yi. Aw prox ndol la woo xamante ni ki nga xam ne nag moom moo di Monseigneur Benjamin Ndiaye, archevêque bu Ndakaaru, daal di ruusal ay kaddu, dikkaat na ci solos li nga xam ne nag moom moo di bés wi, njëriñ li nga xam ne itam daal na koy am. Leneen ci loo xamante ni ñu ngi koy gis fii ci réew bu Sénégal, di xaxarante bi nga xam ne moom la ñuy nemmeeku ci réseaux sociaux yi, maanaam xarala yu yees yi. Moom Monseigneur daal na yëkkati ay kaddu, daal di koy jébbal askan wu Sénégal. Foofee nga xam ne itam moom moo di ca rond point bu Sandaga, xam ngeen ne bëri na lu ñu fay jaay mu ñeel ay fowukaay yoo xamante ni dañ koy faral di jox tout tànk yi bu Noël jotee. Suñu ay ndaw doxantu nañu foofee, jàppale ne nag jaaykat yi ci la jamono la ñuy sàkku wala bokk la ñu xamle moom moo di nag lottu nañ ci gis koo xamante ni da leen naan jaay ma lu ñeel itam li nga xam ne nag moom moo di Cour des comptes li mu fësal mu soxal fonds Covid 19. Bëri na ci ñoo xamante ni itam daal nañ ci yàbbi, lu ci mel ni société civile ak itam ñenn ci opposition bi. Lu ñu xamle moom moo di nag gouvernement bi gën naa gën leeral mbir mi, gën ko rek daal di leeral, bu ko defee askan wi mën a xam alal joojee nga xam ne nag njort nañ ne dañ ko luubal, ana fan la dugg. Daañu waxtaanee langu ko politique bi fii ci réew bu Sénégal, lépp lu ñeer itam ñetteel bi mandat bu njiit mu réew mi. Boobaak léegi xam ngeen ne dala reerul. Bu ñu sukkandikoo nag ci yenn ci ay responsable yu APR, di xam ne rek ne moom njiit mi réew mi, président Macky Sall, mu mel ni nag mënees naa wëyal li nga xam ne nag moom moo di toog ci boppum réew mi. Waaye itam bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne nag moom moo di président bu Ligue sénégalaise wu droits humains, jàpp ne nag moom njiit mi nag war naa mën a abale, bu ko defee réew bu Sénégal war a mën a nekk ci jàmm. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxirloo tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu, rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Noël la ñu ko dooree woon, xam ngeen ne lu ni mel lu am solo la, di bés wu xamante ni nag suñu mbokk chrétiens yi dañu koy màggal bu baax a baax ci àdduna wërngal képp. Lépp lu ñeel solos wi la bés ak itam njëriñ wi nga xam ne daal dina koy am, ki nga xam ne nag moom moo di Monseigneur Benjamin Ndiaye daal dina ci dikkaat bu baax a baax. Moom archevêque bu Ndakaaru Edmond Mar Gomis moom moo jottali ay kàddoom, ñu teewlu.
Noël 2022 ñuy xumbal xewtew juddu Yeesu Krista agsi ci suñu dund nit. Moom mi di kàddu Yàlla, def na boppam yaram te ñëw dëkk si ak ñun. Ci teewaayam dañuy gën a yëg ni ay doomu Yàlla lañu, ni Yàlla suñu baay la. Looloo tax ñun ñëpp ñu nar di am mbégte ci suñu borom. Yeesu mi ñëw ci àdduna sile indil nañu jàmm. Muy ñaax nag nit ñi ñu bàyyi Yàlla mi suufelu agsi ba ci ñun, ndax ñu gën a yëg ni mi ngi ak ñun, dund ak moom te di dund ci lu baax, di def itamit lu baax. Nee na kumpa Noël loolu la. Yàlla ci mbaaxaayam ak ci coofeelam gu amul àpp moo ñëw fekk si ñu, indil ñu jàmm. Muy ñaan nag moom Monseigneur ndax Noël 2022 bile doon ci ku nekk ci ñun, doon ci suñu réew Sénégal, indi ñu nekk ay nit yuy tabax jàmm.
Jàmm ci kaw jàmm. Moom Monseigneur Benjamin Ndiaye àdduna ci mbir mu ni mel. Lenn ci loo xamante ni dañ koy faral di nemmeeku ci réseaux sociaux yi, mu di nag wuññanti sutura ak itam yenn ci li nga xam ne nag moom moo di métital li ñuy teg jigéen ñi. Bokk na ci kàddu yoo xamante ni daal dina koy yëkkati fa nga xam ne nag moom moo di ci caaro yi. Ginnaaw itam ay ndaw bu ñu doon jot li nga xam ne moom moo di cadeau Noël. Ibrahima Kane moo dikkaat ak ñun ci boobu le sujet, ñu seetaan.
Ci message yu Noëlam, Monseigneur Benjamin Ndiaye dellu si waat na ci climat social bi nga xamante ne dafa bëri fitna jamono ji ñu nemmeeku ko, rawatina yenn kàddu yi nga xam ne day xotti worma. Archevêque bu Dakar di ñaan bépp acteur ñu ànd ak dal te itam jéem a teg ay jéego ngir sàmm jàmm fii ci réew mi.
Kocc Barma nee na wax bu génn raw na fetal.
Ndax lu muy yàq ëpp na, am na daayoo loolu. Moo tax ñu nar di xool, di xalaat balaa ñuy wax, te bu ñuy wax, ñu wax ay kàddu yoo xam ni dafa jub pour boolele, dafa jóg pour nit ñi nekk benn, am jàmm. Mu teg ca ne kàddu gu nar a di jóg ci yow dafa nar a di barkel sa morom, dafa nar a di yëkkati sa morom, narul di ko tuutil, narul di ko sànk, narul di ko buum. Waaw, safara su tàkk ci àll, làmmiñ bu génnee kàddu yu bon moo ko ëpp doole.
Dérive yi ñuy nemmeeku itam ci réseaux sociaux yi, Monseigneur Benjamin Ndiaye yëkki na ci ay kàddu. Archevêque bu Dakar di sàkku lépp lu jëm ci internet bi, rawatina réseaux sociaux yi, ñu di ko utiliser, wante ku ci nekk ànd ci ak dal ak yar.
Ci réseaux sociaux yi, ndem sax booy ci xool ndax loolu foofu la mbir mi nekk lu safaanool wala ku koy jëfandiku moo xamul nu mu koy jëfandikoo. Ndem Yàlla ci mbaaxaayam may nañu xel ba ñun ñu mën a indi ay jumtukaay yu bees. Jumtukaay yooyu dañ ko nar a jëfandikoo ak xel. Su may dugg ci réseaux sociaux yi, naa xam lan moo tax ma ci dugg. Su may wax, nar naa xam yan kàddu laa fay jëmal ak lépp lu may def, ndax loolu mooy dëgg, te loolu laay yëkkatee suma morom, te ci loolu laay mën a ànd, n'est-ce pas, ci de tabax jàmm ci àdduna sile.
Ci jamono ji nag nga xam ne bëri na lu ñuy déglu ay métital yoo xamante ne def nañ ko soxna yi ak ndaw ñi, Monseigneur Benjamin Ndiaye di sàkku ñu gën a aar couche yooyu nga xam ne dañ leen di faral di métital.
Man su ma nee jub naa, dinaa koy wane ci sumay kaddu ak sumay jëf. Ci noonu dinaa ko xam, waaye bu nekkul loolu, saafontewul ak loolu, kon nekkul lu dëgg. Monseigneur teg ci ne kuy dox ci tànk yooyu di nga bàyyi xel sa morom, di nga bàyyi xel xale yi, bàyyi xel tutant yi, bàyyi xel jiituur yi, bàyyi xel jigéen yi nga xam ni seen jëkkër faatu na ndax sonn nañu. Ndax yow mi nga xam ni yaa ngi yëngu ci yoonu Yàlla, luy jóg lu la tax a jóg mooy def li nga xam ni Yàlla bëgg na ko.
Ci message yu Noëlam gi kon, Monseigneur Benjamin Ndiaye yëkkati na ay kàddu itam, dal di ñaan ngir jàmm sax ci Sénégal te continuer di fi law. Naka noonu itam mu souhaité joyeux Noël ci ensemble communauté chrétienne bi yëpp.
Muy ñaax nag nit ñi ñu bàyyi.
Jërëjëf Ibrahima Kane. Ñu des ba tey ci li nga xam ne itam moom moo di jàng wi, ñu wutali ca bët gànnaar bu réew bu Sénégal, wax itam ca cathédrale ba fa. Xam ngeen ne lu ni mel tegum xeer wu njëkk wi nag ñu ngi ko rek daal di amal ci atum 1827. Boobaak léegi am na 194 at. La fa jot a xew bari na, ña fa jaar itam bari na. Ousseynou Diop, Habib Seck ñoo dikkaat ci aw taarix foofee nan la sokkee ko.
Ñu ngi ci cathédrale Saint-Louis bu diwaanu Ndar Géej. Abbé Jean-Louis Coly mu ñu ubbil buntu yile. Cathédrale bu ni mel bokk ci yi nga xamante ni ci wàllu Afrique de l'Ouest moom lañ fi njëkk taxawal. Ci xibaar yi nga xamante ni jot nañ ko, Anne-Marie Javouhey mooy ki nga xamante ni moo njëkk am xalaat bi ngir ñu mën a taxawal cathédrale ci diwaanu Ndar Géej.
Pour ñu am chapelle, te li gën a li jàppale ci loolu mooy ñëw sœur mère Anne-Marie Javouhey. Anne-Marie Javouhey moo fondé congrégation bu ñu xam fii Saint-Louis, mu tudd Saint-Joseph de Cluny. Te Yàlla def ba Sénégal, ci àdduna yëpp, Sénégal mooy deuxième pays bi nga xam ne moo accueillir congrégation boobu ci àdduna yëpp à part.
Loolu ñu amal pose première pierre bi 11 ci weeru février ci atum 1827.
22 bu mu ñëwee, mu dem wax ci autorités yi, wax leen ne foog mu am église. Mu réclamer loolu ba ñu nangu jàppale ko, ñu am financement ba poser, def pose de la première pierre, ñu commencé tabax yi 1827.
Cathédrale bi ñu ngi ko consacré 4 fan ci weeru novembre ci atum 1828. Boobook léegi mbokk chrétiens yi ci bërëb bu ni mel fii la ñuy ñëw di amal seeni ay ñaan.
Ba 1828 ñu pare, ñu def bénédiction, consécration église bi, ñu tuddee ko, jox ko tur Louis mu sell mi.
Moo tax depuis booba léegi église bi Louis mu sell mi la tudd, mooy Saint.
Mandargaal cathédrale bu Saint-Louis bokk na ci préfet apostolique bu Sénégal di Jean-Claude Duret. Fii lañ ko daal di suul 29 ci weeru octobre ci atum 1875 la woon. Ginnaaw loolu, ñaar ci ay évêque itam fii la ñu tëdd.
Monseigneur Duret moo fi njëkkoon nekk, moo nekk fële. Après moom, depuis qu'ils ont créé le diocèse de Saint-Louis, Monseigneur Prosper Dodds moo nekk premier évêque mu njëkk bu fii Saint-Louis. 6 ba mu retraité, Monseigneur Pierre Sagna remplacé ko. Monseigneur Pierre Sagna moom spiritain la, ñu fal ko mu ñëw fii.
Cathédrale bi nekk ci diwaanu Ndar, ci quartier Sindone. Ci atum 2000 lañ ko boole woon ci patrimoine mondial bu UNESCO. Cathédrale bi bokk ci taarixu Sénégal, rawatina Ndar Géej.
Ginnaaw Ndar Géej, ñu wutali Ndiassab, diwaan bu Thiès, rawatina commune bu Fandène. Foofee nag jàppale ne askan wa fa màggal nañu bu baax a baax li nga xam ne moom moo di Noël bi. Ci nan la ñu ko màggalee? Cheikh Anta Diop ak Selatir moo ci dikkaat ak ñun.
Ñi ngi fii ci dëkk bi ñuy wax Jasab, digganteem ak Thiès toll na ci 2 kilomètre, te dëkk bi de mi ngi ci commune Fandène. Fii askan wi fi yeewoo daanaka ay chrétien ñoo fi ëpp. Ñi ngi waajal bu baax feet ji. Kër goo dem daanaka moom la ñuy waxtaane te di ko jëfee, di nettoyer, di defaraat, di jekk-jekkal ngir dalal gan ñi ak seeni naataangoo chrétien.
Dañuy commencer par dem messe ba pare. Après boo jógee messe nga ñëw nga nuyoo ak gan yi, dem souhaiter ñi dëkkandoo yi bonne fête et tout ça. Après ci ngoon si ngeen dem animation culturelle et tout ça. Waaw, dimanche bi loolu yëpp si lay am. Messe bi dimanche dina am messe. Après boo jógee messe nga dem nga nuyoo ak yeneen dëkkandoo yi. Après ça ci ngoon si ngeen solu ñëw fii nii. Dimanche bi mën ngaa toog yaasa tufe et tout ça. Waaw, ku ñëw daal di nga lekk loo bëgg a lekk rek, incha Allah di nga ko fi fekk.
Village bi yëpp pratiquement ay catholique lañu, mais ñu ngi koy préparer vraiment avec les moyens du bord. Jamono neexul, mais quand même bon, ñu ngi góorgóorlu di ko feete ndax mbokk yi nar a ñëw yëpp ñu ñëw feete ko ensemble. Même dañuy am sax ay ganu musulman et tout ça. Bon, bu ñëwee bokk fête bi, waxtaan.
Fii moom man Joal rek la may jox, ndax Joal musulman yi ak chrétiens yi ñëpp benn lañu. Bañ nañ ko ba dañoo am seen cimetière mixte. Dama ñëw nii am ay xaritu kii, ma ñëwoon de leen indil seen kii bu feet. Donc loolu lu rafet la. Waaw, tey jii boo ñëwee sama kër dañ may indil ay yekk.
Famille yu bëri nag nee nañ fi mu dajal metti na lool, ndaxte mbaam xuux yi nga xamante ni dañ ko daan jënd ci njëg yu yomb, ren jii de njëg yi daa yokku, te loolu jafe-jafe la. Ñu ci bëri sax dañuy amal ay soirée dansante ci guddi gi ak mbilim bu ku ci nekk gis ci boppam.
Ñëpp ci bëgg a gis seen bopp ci waajtaayu li nga xam ne nag moom moo di Noël. Ku ne Noël wax itam li nga xam ne nag moom moo di ay cadeau. Fu ci mel ni rond point bu Sandaga, foofee nag bëri na ci ay fowukaay yoo xamante ni nag ñu nga ko fay jaay. Jàppale ne ñi nga xam ne ñoom ñoo di jaaykat yi, bu ñii di jaay, ñeneen ñi tam lott nañu ngir rek gis koo xamante ni da leen naan jaay leen ma. Mu mel ni nag Fatima Touré, Modou Diop ñoo fa doxantu woon.
Fu sori ngay toll seen li nga xam ne moo di rond point bi, mu fees dell ak guirlande, sapin ak fowukaay pour xale. Ñu ngi fi nag ci rond point Sandaga, nit yi nag fees fi dell. Veillu Noël mu mel ni nag njaay mi dafa taxaw, ndaxte ñu bëri ci jaaykat yi dañoo jàpp ni rek daaw gën na ren ci lu bari.
Quand par exemple j'ai des jeux éducatifs comme jeux de mots, jeux de lettres,
Damay jaay ay jouets, jouets yoo xam ni dafay ubbi xelu xale, lu mel ni ay jeux de lettres, ay jeux de mots ak yeneen yu mel ni ay puzzle ak yooyu.
les chiffres, les animaux, apprendre les animaux, coloriage par exemple.
Wante nag ren dañoo gis ni marché bi doxul dara, dafa pire sax que année bu passé bi.
On est en plein content et voilà, en joie.
Ren lépp cher, ñun gisuñu client te jaayuñu dara.
Mais cette année, avec le moment de travaux, c'est trop dur.
Métti na, métti na lool.
Vraiment, c'est trop dur.
Instant dama xaw a tiit sax, dëkk bi moom doxagul par rapport ak daaw quoi. Ren moom affaire doxagul quoi. Client yi am ay 25 000, am na ay 30 000. Xam nga sama ren gars yi ko doon indi wuñ lu bëri quoi. Moo tax gars yi nag instant yii nii affaire dafa commencé cher nag trop trop. Moo tax client yi dañuy ñëw waxaaleel dem.
Bu fekkee ni ñële ñoom gisuñu seen bopp ci jaay bi, ñii nag ñoom dañoo jàpp ni jaayum objet yu ndaw ndawaan yi dina rek daal di indi bénéfice bu bëri.
G laay def waaw instant bi ñooñu ci kawam vraiment ñu ngi sant moom. Si am na ay voiture, am na ay poupée, am na ay pistolet, ay Lego, ordinateur ak y a beaucoup de choses daal vraiment.
Moom lu waay indi am moom, boo yoree 5000 di nga am, boo yoree 10 000 di nga am, boo amee 4000 di nga am.
Instant yi moom maa ngi ci emballage yi moom. Maa ngi ci cadeau yi quoi instant
Mu mel ni Noël bi su ñëwee da ngeen di changer ci li ngeen
Waaw, voilà. Waaw, doo mën a boole ñaari quoi. Parce que day xaw a metti quoi. Da ngay concentré wu ci cadeau yi rek ba affaire yi passé, nga soog a delluwaat sa yeneen business quoi. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Comme ñun moom Waaw, ça dépend rek ci cadeau bi nu mu toll.
Emballé ñaata lay fay?
Waaw, 2000, 2500.
Décembre nag nekk fête boo xam ni ñu bëri dañ koy rek daal di fêter, indil seeni doom ay cadeau, jox leen ay neexal. Wante mu mel ni ren nag du mel comme yeneen année yi. Li fa jaar xëy na mooy jafe-jafe àddina ak njëg yu yokk ci àdduna wërngal këpp.
Ak nu mu mën a demee, Fatima Touré, feetuk jàmm la ñuy ñaanal ñëpp, rawatina ñi safoo Télévision Futurs Médias. Ñu wéyal xibaar yi, wax itam ci leneen loo mu leen doon junj bi ñuy door, bokk na ci rapport yi nga xam ne nag Cour des comptes moom moo ko rek daal di fësal, mu ñeel fonds force Covid 19. Bëri na ci ñoo xamante ni daal nañ ci yëy yàbbi. Bu ñu sukkandikoo ci société civile, di xam ne rek ne gouvernement bu Sénégal naam mi ngi def ay jéego ngir rek daal di leeral mbir mu ni mel, waaye jàppale ne ki nga xam ne itam moom moo di njiit bu Ligue yi nga xam ne dañuy xeex ak yelleefuk doomi aadama yi nag, ñoom itam la ñu xamle moom moo di faaw rek ñu daal di ci yóbbu mbir mi fa mbaxane doone benn. Pape Fara Ñing ak Lamine Diagne la ñu ciy àndal.
Cour des comptes daal di génne ab rapport boo xam ne gis ne am na yorin bu bon ci ni ñu géré woon lii di fonds Covid 19 yi. Nguur gi nim ci taxawee, ku ci ne ak ni nga ko gisee. Bu dee société civile bi gis na jéego bu njëkk bu baax la, ku jegi jàpp ne dafa yéex.
Plusieurs fois saisir nañ fi procureur, mujjul fenn. Moo tax gannaaw bu ñu rafetloo li ñu annoncé, ñu ngi toog di vigilant par rapport à ñu jëfe ko. Annoncé ko, c'est une bonne chose, mais jëfe ko bi moo des, te foofu la ñuy xaar nguur gi, ministre de la Justice def liggéeyam. Dañu war a traiter dossier bi mu gaaw, ndaxte plusieurs fois gis nañ mu dem ay dossier dem ci procureur te du mujj fenn. Bii pas il faut que ñin ñi xam ne li woon wone na Sénégalais yi fu mu toll nii dañuy teg bët ci seen koppar nuñ koy yoree.
Kon li gënoon a am solo ñu ko doon xaar ci état Sénégal mooy bu Cour des comptes génne rapport bi, ñoom ñu xam ne Cour des comptes def na liggéeyam, ñoom liñ ci war a jël ci ay responsabilités ñu jël ko, te bañ a jël nag responsabilité yamale ko ci ñi nga xamante ni tey mooy daas yi nga bàyyi ministères yi, parce que aussi ministères yi ñoom ñooy ordonnance dépense, ndax daas mënu def dara te ministère bi yëgu ko wala sant ko ko.
Ñoom société civile bi nee na occasion bu mag la ngir régime bi daal di wone ne yoon fii ci réew mi dafa tëddee njaaxaanaay.
Gis nañ ne ku wax ci internet bi taf taf lu gaaw ñu jël la traité sa cas. Gis nañ ne bi nga xamante ay opposants jiiñ nañ leen lu mel noonu, dossier bi dafa gaaw, Sénégalais gis nu évolution bi. Kon bu fekkee ne ñu féete ci ñoom la ñu jiiñ yu mel nii, dañu war a traité dossier bi mu gaaw, ndaxte plusieurs fois gis nañ mu dem ay dossier dem ci procureur te du mujj fenn. Bii pas il faut que ñin ñi xam ne li woon wone na Sénégalais yi fu mu toll nii dañuy teg bët ci seen koppar nuñ koy yoree.
Vice-président bu groupe parlementaire Liberté et Démocratie Changement jàpp ne Haute Cour de justice rek moom moo mën a leeral li nu mel, ndax ay ministre dañ leen cee tudd.
Nga xamante ay ministre la ñu taxal leen wala ñu tuumaal leen wala ñu tudd leen ci mbir mi, nañu def monter li nga xam mooy Haute Cour de justice Assemblée nationale, ñu def ñu traduire leen à la justice, parce que loolu mooy li jaaru, ndax kum am ndey kum am ndey bi il faut que mu dakk ci réew mi. Même ñoom bu ñu leen ko deful jamono yi ci nguuru Macky Sall, après 2024 bu ñu jëlee réew mi, ñi nga xamante dañ leen épinglé ci ay rapport yëpp te président Macky Sall tegoon ci maanaam concom, dañ tegg conc boobu noonu jébbal leen justice.
Waaye lu mu ci mën a doon rek, société civile ak opposition fi mu toll nii taxaw nañu témb di xaar nguur gi naka lay def ak yile dossier nga xam ne ay rapport génne nañ ko ci wàllu yorin bu bon, ndax li nu mel ba mu génnee loxo dafa dal gémmiñ.
Loxo dal gémmiñ, lu taw ta xam jarta yàkkamti. Pape Fara Ñing, opposition, société civile daal di addu ci mbir mu ni mel. Ñeneen ñu addu ci leneen mu ñeel làngu ko politique bi fii ci réew bu Sénégal, soxal ñetteel bi mandat ci mim réew. Jàppale ne yenn ci ay responsable yu APR njort nañ ne njiit mu réew mi képp dong moom moo war a mën a doxal. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne nag moom moo di président bu Ligue sénégalaise des droits humains, moom Alassane Seck, jàpp ne nag moom njiit mu réew mi bu rek daal di dumooyoo ñetteel bi mandat mooy def kéem kattan réew mi mën a des ci jàmm. Alxasan Ba ak itam Modou Diop ci aw leeral.
Benno Bokk Yaakaar waxagut lu leer, mel ni dafay topp ci li nga xamante ni moom mooy posture moom njiitalu coalition bi di président Macky Sall. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci kilifa gi bokk ci APR te muy défendre ñetteelu candidature président Macky Sall, nee na parti yi nga xamante ni ñoom ñoo bokk ci coalition bi war nañu valider candidature Macky Sall.
Bu nekkoon mag, comme en 2011, ce qu'on a vécu avec le précédent président, mënoon nañu wax loolu, mënoon nañu évoquer son âge, mais il est relativement jeune te mi ngi liggéey, mi ngi teg réew mi ci yoon bu baax, yoonu émergence. Ba pare am na ay chantier yu rëy rëy yu mu engagé. Lu tax ñuy wuti keneen kooku di ñëw di recommencer à zéro? Te ñu toll fii, lépp loo xamante ni ci jàmm réew mi la, président de la République def na ci ay jéego yu rëy rëy. Ñun, ceinture de feu moo ñu encercler.
Wante njiitalu Ligue sénégalaise des droits humains moom neneen la gisee. Jàpp na ni bu weesoo wàllum légitimité, devoir moral war na obligé président Macky Sall mu bañ a sampaat ndëndëm.
Troisième candidature bi warul mën a nekk normalement su fekkee dañ topp légitimité ak wax li nga waxoon, sa engagement, sa kaddu. Kaddu dafa fort, surtout Sénégal, surtout Afrique. Kaddu dafa am doole, surtout un homme politique boo xam ni da ngay nekk exemple, da ngay nekk dirigeant, nekk référence.
Waaye nag ku nekk sañ na ne moom kii la tànn ngir mu nekk candidat am, muy gis-gisu moom Maimouna Sissoko.
Booy xeex pour ay liberté, da ngay respecter liberté wu jàmbur, d'autant plus que moom mi tey jii il est encore majoritaire ci homme politique yi. Su fekkente ne problème juridique amul, constitution bi permettre na ko, te am na mbooloo bu nekk fii, nekk ci réew mi, te réew mi ñu bokk ko, ñoom ñu bëgg ko, war nañ ko nangul. Loolu moo tax damay féliciter Benno Bokk Yaakaar ci initiative bi ñu jël.
Soo ñëwee waa parti bëgg ko njett, bëgg ko forcer, loolu lépp pour ñu ay tappale la, parce que parti bu nekk am nga devoir conquérir pouvoir bi. Donc ñun duñu comprendre, duñu gis ni ñoom dañu gannaaw, dañu làqatu ci gannaaw Macky Sall, mooy waa AFP, mooy waa PS, mooy waa PIT ak waa LD peut-être yi ci des. Pour ñun daal loolu su amee rek vraiment dañ koy ñaawlu trop, ndax Sénégal dafa war a am toujours cette rigueur di wax loo xam ne moom ngay def, di def looy wax.
Jàmma gën ñetteelu mandat ne ñoom daañu observé xaar que ki nga xamante ni moom la yëf yi soxal dem ba confirmer bokkam ci présidentielle 2024. Su boobaa daañu décliner action yi nga xamante ni moom la ñuy fas yéene teg.
Jërëjëf Alxasan Ba. Ñu baaxee leen leneen ci loo xamante ni nag tukkee na ci syndicat autonome yu médecin ak itam pharmacien chirurgien dentiste. Ñoom nag ñoom ñoo indi seen ak njàppandal ci seen ñooñ wile di Alfousseyni Gaye, di gynécologue fa nga xam ne nag moom moo di co hôpital général Idrissa Pouye bu Grand Yoff. Ci yenn ci ay kàddu yoo xamante ni nag daal dina koy ruusal, wax itam ci lépp lu ñeel wàllu kaaraangeem boobaak léegi itam yenn ci ay artu yoo xamante ni mi ngi koy rek daal di jot. SAMES nag di sàkku ci ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci wàllu corps docteur ñu daal di jàppale seen ab naataango, bu ko defee itam lépp lu soxal wàllu kaaraangeem mu bañ cee am li nga xam ne moom moo di jiixi jaaxa. Ñu wéyal xibaar yi, wax itam ci leneen, jàppale ne chambre bu commerce ak itam CICES ci la jamono ñoom ñoom manko doon wenn say ngir daal di jàppale ñi nga xam ne nag ay borom yi daraja lañ fii ci réew bu Sénégal. Lu ni mel njort nañ ne bu anto lépp lu ñeel marché international wi daañ ko gën a wëyal. Moom Abdoulaye Sow moom mooy président wu chambre bu commerce, moom la ñuy taataan ay kàddoom ci micro Alioune Dissa Prera.
Loolu ci lañu profité signé benn convention boo xamante ne moo nu mën a permettre ñu mën a liggéey. Convention boobu dafa ñëw ci jamonoom, ndax bu njëkk kenn ku nekk da nga doon liggéey ci sa côté, mais convention bi dina nu mën a permettre kenn ku nekk agenda bi nga bëgg a dérouler ci at mi nga waxtaan ci ak sa moroom pour seet nan la ñuy def ba demandoo, mu bañ a am benn cacophonie. Ndax gis ngeen exemple bi nga xamante ne barki démb nos amis algériens war nañu ko, ñëw nañu fii avec une délégation de 60 personnes. Defe naa ne te aussi gis nañu stand yi, surtout jigéen ñi seen taxawaay ci seen GIE yi. Ñu ngi leen di encourager, ñu ngi leen di dimbali ci formalisation. Bu ngeen xoolee suñu stand di ngeen gis ne loolu chambre de commerce Dakar mu ngi ciy xeex, parce que il faut que yow boo bëggee liggéey ci dara, il faut ñu xam la. Pour ñu xam la nag, il faut nga génn ci informel bi, ñu formaliser la. Su ko defente ne li ngay def mën na génn Sénégal dem ci àdduna bi yëpp.
Ñeneen ci ñoo xamante ni itam daal nañuy ànd bokk na ci mutuelle d'épargne ak itam crédit yu agent wu secteur public ba ci sax parapublic. Ñoom itam lépp lu ñeel wàllu koppar itam bëgg nañ ñu gën ko ñoŋal. Gouvernement bu Sénégal la ñuy waxal ci mbir mu ni mel, bu ko defee Sénégalais itam mën a rek yokku ci li nga xam ne nag ñoom la ñuy jëfandanteel ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci bile secteur. Moom Moussa Dieng moom mooy directeur bu microfinance, moom la ñuy taataan ay kàddoom ci micro Amadou Ba.
Boo xoolee, nous sommes à plus de presque 4 millions d'usagers ñoo xam ne ubbi nañ compte ci secteur ci institution de microfinance, presque 4 millions de personnes. Donc loolu rëy la, mais néanmoins des na ba léegi, des na, parce que c'est un secteur qu'il faut toujours quand même ñuy améliorer méthodes yi ak approche yi. Donc jusqu'à présent am na catégorie de personnes yoo xam ne, surtout dans le monde rural et même en ville, dans les zones périurbaines, il y a certaines populations, certaines catégories de personnes yoo xam ne jusqu'à présent il y a une difficulté pour ñu insérer leen ci secteur financier bi. Et là également ñu ngi ciy liggéey ak institution de microfinance yi ak tous les acteurs pour xool nu ñuy def ba véritablement képp ku soxla financement wala nga soxla denc sa xaalis ci institution de microfinance nga mën ko def dans de bonnes conditions. Boo soxlaa crédit ñu lebal la, te lebal boo xam ne di nga ci mën a liggéey, doxal ci sa activité, fay normalement et puis nga améliorer sa condition de vie. Loolu mooy njariñ bi. Moo tax ñu ngi fexe aussi au niveau de l'État ak fonds bu ñuy wax le Fonds national de la microfinance, muy FONAMIF, ñu fexe ba nga xam ne fonds boobu dina am ay jumtuwaay yoo xam ne dina mën a fexe ba SFD yi, maanaam institution de microfinance yi, am ay ressources yoo xam ne non seulement dafay nekk ay ressources yu longue durée, mais également dañ koy am ci anam boo xam ne taux bi day wàcc, day faible, nga xam ne bu ñu ko jotee, bu ñu koy joxewaat ak les membres, bu ñu koy jox les clients, taux bi du mun a dina wàññeeku. Taux d'intérêt bi quand même ñi koy coow mu gën a wàcc. Su ko defee ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo institution microfinance, ku ci am prêt nga mën a liggéey, fay normalement te doo gaañu. Institution de finance, institution de microfinance bi du gaañu, parce que am na taux yoo xam ne aussi bu ko institution de microfinance bi joxee crédit, ah, mun na ko gaañ, mun na ko gaañ, parce que aussi am na ay normes yoo xam ne.
Aywa mbokk yi, waxtu yëkkati jotaay jot na. Des leen ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Léegi léegi Sara Cissé dina fi teew jukki leen xibaar yi ci kàllaamay tubaab. Lu mooy loolee itam ma jox leen dig daje ëllëg incha Allah, dinaa fi teew bu benn waxtu jotee baaxee leen xibaar yi ci kàllaamay kocc. Lu mooy loolee itam des leen di wëy ak programme bu Télévision Futurs Médias. Jàngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.